Dañu yónnee message privé Bintu ne ko yow bi yoboo nga pare ci Adamo la lay yóbbul. Sama doom ji.
Waa léegi yow man léegi dama am lu mu bëgg ñu waxtaan. Dama bëgg maanaam sa doom ji ndax mënoo waxtaan ak moom ne ko mu bàyyi lu ñaaw.
Yow nga wax ak ñi nga war a waxal, déggoo ma ne la jëmbatu ko, commencé wu ko. Et ubbilal Gomis moo ñëw pour piscine bi. Xolal commencé wu ko. Moom daa dof wala daa réew di wax. Daa am lu ko suqat. Déggoo ma ne la démb, parce que li may wax yow yaa ko bëggut a dégg.
Non, dama ko yëgul kay, ba koy dégg yëgu ma ko de li nga ma wax nii.
Ba démb 3 heures du matin ay message a ngi wàcc ci ñun. Yéen daal xamu leen ki ñu tooñ, ki fayu ngeen di remarqué. Du demee noonu, kii maa ko jur, dama koy boot rogganti ko, yor jëkkëram mu takk ko ci faratak Yàlla sunna su Muhammad, mu nekk ca sali di sëy, def fu lu ñaaw mu soo koo boole ci kaa te wax lu nekk waxtu wu Yàlla nekk na sàkk nag ñu dégg ay kaa ci réew mi te sunu yoon musu cee nekk, musoo maa dégg ci lenn, kenn musu maa dégg ci lenn. Man damay diil ak ay personnalité ñu respecté ma, xam man maay kan. Man dagaan du rey sama baay, sama maam.
Kàddu yi daal ñaaw na torop. Sa doom ji liñ ma yónnee ci ay image mu wax ko Viviane ñaaw na torop.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw.
Pareel sa portable bu dee dafa nar a déchargé, jël ko nga chargé, parce que da ngay jot léegi yeneen. Déggoo ma ne la suba férié la, duma am temps, damay soin ak massage, duma am temps. Mais yow à partir de semaine prochaine xam nga lan ngay recevoir? Ne maanaam à gogo chargel sa portable, da nga am tablette wala ordinateur, chargel pour ngay am charge, parce que tu vas recevoir en gogo.
Waaw, mais loolu baaxul nag, moom laay wax ak yow.
Na arrêté.
Moo tax ma woo la di yow, maanaam li tax ma woo la yow xamoo ko. Yow da nga foog ne maanaam da nga jàpp ne dama laa woo pour dal sa kaw wala dama laa woo pour wax la loolu. Yow li tax ma woo la mooy.
Boo dalee sama kaw, man boo dalee sa yow xam nga ki ngay wax, soo dalee sama kaw damay dal sa kaw.
Ay épisode de la mel ni benn bi lañ leen jox, mais man balaa may ñëw si bii fii, boo déggee da ngay gis ni ki nga xamante ni moom mooy soxna Aby Ndour mer na, am na lu ko metti. Balaa dafa am lu ko jiitu également, muy doomam ji tudd Binu sumu juumul, moom moo posté ay si storem, ñu partagé ko, ñenn ñi jàpp ni da doon wax ak Viviane ak yaayam ak doomam plutôt. Ba mbir mi Adamo oo ko téléphone. Léegi man ngoone li ma sama première question, Albra ba ma ko baalee, sama première question mooy est-ce que forcément Viviane bu amee ay raaya, est-ce que forcément Aby Ndour dafa war a def vidéo gërëm ko ou pas, ngoone? Est-ce que c'est forcé en fait?
Mu ne.
Ay waay.
Sama yoon nekku ci. Gis nga problème famille. Mag bu ñàkk fayda ba koy lijjanti ay internet. Ngeen dem lijjanti ko ci internet, du ci plateau bi la ñu lijjantee. Problème mu Aby Ndour, Viviane ak leneen, nañ ko lijjanti ñoom seen biir, ñoom Ndourène googu. Nañ ko lijjanti bu ñu sonal ak seen ay problème famille. Ñoom gis nga lu am. Am na lu tax mu am. Yàgg nga leen dégg, mosoo dégg audio génn, mosoo gis ko capture. Nañ ko lijjanti seen famille, bàyyi ñu lijjanti problème mu Sénégal. Man sama yoon nekku ci. Bu ma ci laajaat.
Bu ma la si laajaat léegi, man ngoone li ma lay laajaat mooy.
Du ma ci wax de. Ci seen problème bii. Ñoom am nañu ay mag, ay rakk, ay papa, ay yaay, nañu def seen réunion de famille, ñu lijjanti ko seen biir ak ña ñu jox ay audio. Man personnellement, man dama jël engagement, du ma ci wax. Sama mbiru bopp doy na ma sëkk. Ku ñàkk fayda nag laa wax. Ba sa ay mbir ak say ay taat ak say ay yeneen nga génne ko ci internet, tu n'as qu'à assumer les conséquences. Internet bi mbedd la comme ñëpp. Mbedd mi nañ ci wax, mais fii ci plateau bi man maa jël décision ne seen problème nañ ko lijjanti seen bopp, man du ma ci wax. Xam nga man lu may wax tey, lu jëm ci DGE, lu jëm ci ceeb bi, lu jëm ci mbënn mi, man loolu laay wax. Mais ñoom seen problème, man personnellement maa jël sama engagement ne du ma ci wax. Nañ ko lijjanti seen bopp.
Mais aussi tamit Aby Ndour, la personne telle qu'elle est, soxna bi mu doon, femme d'affaires bi mu doon, est-ce que pour man war na mën a ñu oo ko téléphone muy nekk di expliquer loo xamante ni affaire de famille la, d'autant plus que moom wax na ko si biir waxam, nee na Philippe Ndour bi Viviane amee 7 ans si mbom daal, 7 mois plutôt, dafa ñëw États-Unis, ci moom la nekk ba ni muy muccee ba césarienne, moom moo ko assisté ci moo ko assisté daal. Philippe bu doon dem di ñaani, maanaam moom bàjjan bi day teew, bu doon takk tey teew, xam nga loolu dafa rafet.
Waa tey da tey Toussaint la tey.
Léegi man Est-ce que Loolu waaw.
Toussaint la. Fête Toussaint.
Waaw.
Ñu ci ñaanal ñi génn àdduna. Est-ce que duñu ñaanal ñooñu? Jéem a xool Toussaint Manga mais ñu tëjoon kaso boobu ba léegi, seen fête jot na, est-ce que duñu xool nu ñu ko def pour bàyyi ko mu ñibbi? Gis nga Ouzin, Lii ñuy waxtaan ci ñun, mu am ay vues, mu am leneen, su engagé wuñu.
Dëgg la.
Ñun am nañu leneen lu ñu mën a wax askanu Sénégal.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na leneen loo xam war nañ ko mën a lijjanti. Est-ce que xam nga élèves yi ñu ci bari jànguñu parce que déficit professeur moo am. Professeur yi doon jàngale ñëpp dem nañ Nicaragua.
Xaaj bi yëpp.
Nañu jéem a xool loolu, jéem a xool ministre de l'éducation nationale nu ñu mën a def pour kii ko.
Boo demee Ndar.
Ñii la ñu am, am nañ ko pare. Kuy sa mag Youssou Ndour, kuy sa kii, loolu ngay jéem a lijjanti. Ñun ñu jéem a xool ngir Yàlla nu ñuy def pour Sénégal gën a jëm kanam, parce que dañ ci am part de responsabilité. Tey ñii lépp luñ ci wax, ñun ñii mënuñu apporter, mënuñu defar seen famille, mënuñu wax loo xam ne ñun dañu juboo. Ñoom dañu jël décision defante. Da nga leen di bàyyi ñu defante fañ ko war a defante, te bañ leen a may plateau bii pour ñoom lu ñu defante. Bu fekkee mën ngaa ubbi ligne bi nag, sénégalais yi wax lu ñu gis ci décision Thiendella Fall mi def boppam buur. Nan la ñuy def ba xool ñi ci kaso bi nu ñu génnee. Professeur yi nga xam ne dañoo nekk foofu, boo toogee ba sonn di nga toog. Professeur yi nekk fee nu ñu ko waxtaanee. Man loolu bu ngeen ma ci waxtaanee, wax dëgg Yàlla, dinaa ci sow. Bu fekkee mënuñu cee waxtaan.
Ñu laaj ñu ko def parce que dafa nekk ci place publique aussi.
Bu fekkee place publique fii du place
Mbir mi moo génn ci place te lu nekk ci place publique la ñuy waxtaanee, Ngoné tamit.
Xam nga lan ñu xam nga fii place publique la, mais dañ fi nekkal pour askanu Sénégal, pour ñu jëmale kanam. Tey bu ñu waxee sans limite, war nañu mën a bañ a xeeb suñu bopp di dugg ci këral bas étage yi. War nañu mën a xool loo xam tey ku ñu seetaan Dañu xeeb sans limite gi.
sans limite.
Ñàkk limite gi mooy xam nga lan, xool loo xam ne askanu Sénégal war nañ la ci mën a naw. Ku jël sa vie exposé ko ci internet, nga da ngay defante ci internet, da nga leen di bàyyi fañ ko yóbbu ca penc mañ ko yóbbu. Am kuñ ci jël ne ko yow la ñuy jox audio wala yow la ñuy wax, kooku ne lijjanti seen famille, ñu lijjanti lu ñor askan bi.
Albura, Albura, mbir mi noo ko gisee?
Ban mbir?
Bu la ma def nii, li lan la?
Ousseyn, man lii lu ma ci wax de.
Non mais attends, waaw, xaaral, d'accord, man li ma bëgg a, d'accord, c'est que man waaw, allez-y, allez-y.
Gis nga Aby Ndour. Ñëpp xam nañ ko ci réew mi, ñëpp ràññee nañ ko. À travers ci ay wéyam. À travers ci femme d'affaires bi mu doon. Viviane pare. Viviane indi na trophée. Aby Ndour félicité wu ko. Ñoom ñaar la. Ndax am nañ jàmm, ndax séq nañ jàmm. Ñoom ñaar la. Am na ñeneen ñoo xam ne félicité wuñ Viviane. Am na ñeneen. La moo tax Aby Ndour deful vidéo. Mais moom la concerné.
Est-ce que nit yi war nañ ko jël def ko débat ba muy toll ba mbir mi demee ba commencé dépasser?
Nit yi ko ñàkk def débat nag ba muy egg fii, amal matériel ñàkk ko def débat ba muy egg fii, ñu passé à autre chose, wax ci leneen te baleen ak li ñu bëgg. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp.
Yaa tàgge sa bopp.
Ku tëggee ni tama, ñu bindoolu ni tama. Nañu xool nu ñuy def pour Sénégal jëm kanam, parce que mënuñu toog à chaque fois ñu naan journaliste seen niveau dafa baax, journaliste wax ñu dem ci Sénégal. Ñun tamit ñuy may nit ñi loolu, toog fii di wax naan ka wane ka ñu ëmbal ak ka defar weenam ak ka defar taatam. Nañu wax ci l'essentiel bi, focus ci lu jëm Sénégal kanam, ku nekk xam fooy noonu.
D'accord, mais Ngoné, xam nga émission bi tamit dañu ko tabax pour waxtaane li gën
Baal ma.
Baal nañ la.
fës ci actualité bi ci bés bi.
Ci actualité bu boo xam ne dafay apporter nit ñi dara.
dafa Apporter njëriñ, d'accord.
Xam nga lan moo tax ma wax la loolu? Xam nga lu tax ma jël décision wax ci loolu? Wax mooy andi wax. Xam nga fii ngay toog, ñu laaj la ci wàllum sabar, nga wax ci, joxe conseil boo xam ne képp ku ko déglu, bu fekkee nit nga, di nga xam ne kii lim la wax de jëriñ na ma. Ndax ku la ne tabaxal sa kër wala jël sa xaalis nga épargne ko, ça veut dire que ne yaa ngi wax ak nit koo xam ne mi ngi liggéey di def ay dërëm dërëm pour am. Ñu jël wax ji mu egg foo xam ne eggu fa. Nga bëgg ñëwaat tey, Aby Ndour wax audioom, dem wokku ak nit, mu nekk loo xam ne ñoom ñoo bokk seen biir. Après nga bëgg si toogaat di ko débat, lan la ñu mën a apporter? Man fekkoon suñ ci waxee mu am lu mu mën a apporter, wala buñ ci waxee moom mu changer avis wala seen mbir. Ñoom dañoo am famille boo xam ne ñëpp dañ leen xam ci Sénégal. Nañu jël seen responsabilité lijjanti ko ci seen biir. Man li xew suñu kër, man dinaa ko lijjanti. Li xew seen kër lijjanti ko. Yow tam la xew seen kër. Caawee nga ne nit ñaa ngi dem ci gaal gi, jéem a def assise, jéem a def lenn, woo ndaw ñi.
Mais wax naa ko.
Ak ñoom wax nga ko, mais doyul. Li nga fiy toog nii ba wàccee dama toog di woo ndaw ñi, di teg gerte, di teg ataay, di wax na leen géej gi baaxul. Loolu moo gën ngay wax ci Demba Ndour ak Pathé Ndour ak Samba Ndour.
D'accord, léegi man en fait man personnellement, maanaam waxtaan bi wala lii ni ñu ko tegee ci table bi, li ñu ci jublu, man bon, personnellement li ma si jublu, même samay question, li ma si jublu mooy man déjà dama gêné wu bi ma gisee Aby Ndour di wax, dama am kersa en fait. Parce que Non, dama am kersa quoi, kàddu yi dama si am kersa.
Da nga am gàcce.
Et puis moom personnalité bi nekk si moom.
Ndax xaaroo ko woon ci moom quoi.
Voilà, man dama jàpp ni gisuma utilité wu mu si expliquer loo xamante ni bu dee jubawuñ sax y a de cela 10 ans. Même bu dee jubawuñ sax, sénégalais am na loo xamante ni concerné wu leen. Comprendre nga fi may waxee? Maanaam ñoom la concerné parce que seen famille la. Donc man pour man Aby Ndour dafa wàccee boppam ba di ci expliquer en fait, waru ko woon def benn. Maanaam bu dee conseil yu may joxe mooy man sama sañoon ak man ñi ñuy toog fi ñuy waxee mooy ñu fexe ñoom wala ñu wax lu rafet loo xamante ni ñoom dañuy nekkaat, mais pas ma taxaw di la laaj yow pour nga défendre Aby Ndour wala nga défendre Viviane. Non, parce que Viviane nit ñi xam nañ ko ci réew mi.
Baa yëg nga ne mbuusu Gerte caaf léegi 100 francs lay jar.
respecté nañ ko. Fan lañ koy
Gerte caaf boo doon jëndee 10 dërëm, mais léegi 100 francs Aha, dëkk bi moo yokku.
Mais maire lu tax ñu yokk ko?
Nañu jéem a xool nu ñuy def ba dëkk bi nit ñi di lekk di naan. Ñëpp dañuy rang fonde.
Mais boo amoon leen conseil, boo amoon leen conseil.
Su ma amoon lu may conseil, xam lan lay wax?
Waaw.
Man ca ndee laay wax mu joxe fiche parrainage yi. Ñu am élément yu ñu demee ci élection yu jéem a xool. Xam nga lan lay wax? Clé USB bi nga xam ne ñu ngi ko téye, nañ ko joxe. Décision de justice yi nga xam ne ñu ngi koy jox suñu ay juges yoo xam ne dañoo jàngi woon boobu, ñun fekke wuñ, Macky Sall fekke Décision bi ñu def ko, xale yi dem ci gaal bi, ministre de la jeunesse, président de la République Amadou Ba bi nga xam ne ma ngay tourné di dem fu nekk, mu lamba lamba fa toog ak ay lunettes am mel ni intellectuel gaa sax intellectuel la.
Xale yi dem ci gaal yi. Ah, Waaw.
Non, dama ko koy nangul. Mu toog ñu def ay assises, xool gën yi dem ci gaal yi, nu ñuy def ba ndaw ñi am liggéey.
D'accord.
Ñi dem ci gaal yi bañ a dem gaal yi moom ma gën a toog di wax ci Pathé ak Demba yoo xam ne la ñuy lijjanti, man fekkewu ma ko.
Albura.
Ñu jàll ci làmb ji wala?
Dañoo jeexal.
Jeexal tax ñu.
Ah, lamb ji moo def waxal ci lamb ji.
Non, Albura, wax sax la yaa ngi doon développé sànq, sa micro moo fayoon.
Ci la noonu li ma ci wax moom la.
Non, da nga commencé woon expliquer nga ne Aby Ndour.
Xam lan laa ci wax.
Allez-y, waaw.
Ci diggante Aby Ndour mi. Dama ne Aby Ndour, ñëpp xam nañ ko ci réew mi. Ñëpp ràññee nañ ko à travers ci ay woyam, ci femme d'affaires bi mu doon. Tey bu demee ba génn naa def, day def lu mu tuddati, day wane yeneen audio lu genre. Moom la concerné. Wax dëgg na Yàlla, amul lenn lu ma ciy débat. Nañ toog xaar lu mu génne ñu déglu.
Mais Mais gisoon tamit tiktokers yi wala tiktokers si ñu ma ko sañ a wax, wala ñi ñu jàppee seen ay influenceurs lañ.
après jàll ci leneen.
Est-ce que gisoon ñu tamit ñoom parfois dañuy indi ay détails, dañuy indi benn mbir boo xamante ni sax du ñu xam fa lay jëmee?
Yaa ngi ci fekk si nag.
Buñ génnul woon ñoom di taf photo Aby Ndour, bu ñu génnoon photo am taf ko naan ko da ngaa soxor rek, lan moo tax félicité woo Viviane, est-ce que coow dinañ fi egsi?
Mais moom amul mat.
Est-ce que ñun sénégalais yi tamit.
Non, attends, moom amul mat. Par exemple, nga woo ma téléphone, wala nga may enregistré, wala ñuy waxtaan vocal ni nga may laaj, du ma ci wax. La moo tax félicité Viviane, man leen non, seexuñu ko.
Ah, nee na maa tey, maa tey la wax en fait, maa tey.
Voilà, boo na maa tey fa lay yem. Mais yaa ngi expliqué. Bu ñu leen, c'est-à-dire bu ñu leen jox benn importance.
Mais est-ce que tamit lu moom wax na ko si biir wax xam ne Sénégalais xamul ku tooñ, ku fay la ñu xam. Est-ce que nekkul tamit dafa xëy na dajale wala xëy na am lu ko metti, parce que ni mu doon tontoo da ngay sentir ni dafa mer en fait.
Mais C'est-à-dire loolu mën na ko wax feneen. Mais pas fii.
Ouais. Entre famille en fait, entre famille. Parce que d'autant plus que comme ni ma ko wax naa ko fi barki démb.
Mais le
Zeyna boo ko xoolee, Aby Ndour ngay gis.
D'accord.
Macha Allah, da ngay sentir ni kii doomam la.
Bu demee tey ba indiwaat ay histoire ci Philippe Ndour, lépp fi ñu jaaroon.
Waay waay waay.
Am na lu ñu seex. Gis nga gis nga nag ñaar ñi ànd, da ngay maandu ci ñoom.
Surtout.
Bu ñu xulooyee, maandul, ndax bu ñuy àndaat, doo xam.
Waay waay.
Léegi loo ci mën di wax ëllëg, yow yaay Voilà.
Non, yaa ci des. Yaa ci des. Yaa ci des, di ñaan dugg si guerre boo nandul, te xam nga ne nag kuy sa mag ñu ne Youssou Ndour, te xam nga ne Youssou Ndour tamit du bàyyi mbir mi di am da koy régler léegi, da koy régler, coow day fay léegi.
ba mu jógee
Waaye kër Youssou Ndour.
Voilà.
Waay.
Moo tax nit ñi nag faw ñuy yeewu tuuti.
Te Youssou Ndour naa la xam benn affaire, Youssou Ndour dafa bëgg ay sëram, sër yi dañoo bëgg Youssou Ndour. Aby Ndour dafa bëgg Youssou Ndour, maanaam dañoo, maanaam du sax ay famille nii dañu bëggante.
Yow bëgg nga yow am nga ay sœur.
Te kon loolu Te kon loolu te kon loolu Na xaar ma, te kon loolu.
Am nga ay sœur. Te dama ndax yow am nga sœur.
Waaw.
Bëgg nga leen wala bëggoo leen?
Mu leen bëgg ba def.
Yow ki nga bokkal soo ko bëggul, da ngay dem bëgg sœuru Albourakh.
Mais gis nañ fi, mais attends Ngoné, fi Sénégal Waaw.
Xoolal, dafa naa man bu ma nekkee xale. Su ma fekkee ngay xeex sama rakk, man du ma xool ne sama rakk moo tooñ, yow mi xeex sama rakk, yow laay dóor. Xam nga la moo tax Non, xam nga la moo tax, non, kay ma wax la, xam nga.
Non kay ñu doo comprendre.